لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba tey nu toll ci suratu Yunus. Ci kàttanu Borom bi, tey dinañ jël ñaari aaya, aaya 106 ak aaya 107. Ñaari aaya yoo xam ne ñu ngi ci jëlee ñaari mbir. Bokk na ci li ñuy jëlee, aaya yi ñuy jëlee mooy du'aa'u gayrullah mahma kaana al mad'u shirkun muharramun fala yaxillu. Ñaan ku dul Yàlla, wala woo ku dul Yàlla, wala jaamu ku dul Yàlla, ak ku mu mën a doon, kooku ñuy woo, wala kooku ñuy ñaan, wala kooku ñuy jaamu, shirkun, bokkaale la, ak ku mu mën a doon nag. Fii may wax ak yéen, ku seen xel dem ngeen jàpp ne kooku la rek, kooku laay waxal. Ñaan ku dul Yàlla, wala woo ku dul Yàlla ci loo xam ne xam nga ne mënulaa wuyu, ndax woote ñaar la. Man ngaa woo nit mu wuyu la. Kenn ci yéen tey ci biir jumaa ji, su ma ko woowoon, dafay wuyu wala du wuyu? Ah, damay laajte. Su ma woon kenn fii, ma jàkkaarloo, ma jaar ci turam ne ko diw, daf may wuyu wala du ma wuyu? Mais su ma doon woo papaam, te papaam a ngi kër ga, daf may wuyu wala du ma wuyu? Damay laajte, dama bëgg ngeen di tontu.
Du la dégg.
Ah, du ma wuyu. Waaw, pourtant mu ngi dund de, mu ngi kër ga toog. Lu tax wuyuwul? Parce que nekk fi, dégguma. Waaw, bu dee nag? Boo gën a doy waar. Kon ku dee bokkatul. Ku dee, programme am jeex na ci kaw suuf. Intaqala min daari dunya ila daaril barzaq. Doomu aadama day dund ñetti dund. Day dund àdduna, mooy fii ñu nekk tey, ñun àdduna la nekk. Ci bëccëg ak léegi am na ñu dem barzaq, foofu la ñuy xaarante ba ñëpp dee, ñu dem yowmal qiyaama. Ñetti dund yi bokkuñu. Fii àddina mooy jiite, barzaq ruux mooy jiite, yowmal qiyaam ñetti ñaari la ñuy lënkale. Kon naka la nit di nekkee àdduna bëgg a woo ku nekk àllaaxira? Wallahi, pourtant ci jaamu Yàlla rek lañ ko nangu, mais kenn ci ñun toog fii doo woo ku nekk àllaaxira pour mu defaral la ndékki. Ah, du ma wax papa sax, kan moo fi am maam bu dee? Maam, est-ce que kan mooy xëy fii di woo maamam bu dee boobu naan ko: "Maam, feew na nam ka ci taari doo ndékki"? Kon ku nekk àllaaxira bokkutoo. Moo tax ñu ne du'aa gayrullah, ñaan ku dul Yàlla, mahma kaana al madu, moo xam ki, shirkun muharramun, bokkaale la. Waxuma yemul ci bokkaale, waaye muharramun, dafa xaram. Wala yahillu abadan, ñu ne daganul ci sharia ñuy ñaan wala ñuy woo, moo xam waajaa ngi fi, moo xam nekku fi, rawatina bu deewee. Mu ne wa in sammuhu tawassulan, même buñ nee dañuy jokk ci diw, diw jokk ci diw, diw jokk ci diw, diw jokk ci diw, diw moomu jokk ci yonent bi, yonent bi jokk ci Yàlla, loolu daa haram. Kan moo la wax nga jokk? Kan moo la woo ne la yow jaamu Yàlla bi jokkal ci Sàmba, Sàmba jokk ci Demba, Demba jàpp ci Moodu, Moodu jàpp ci Yero, Yero jàpp ci Ngañ, Ngañ jàpp ci Paate, ngeen def càlla la jëm fan? Dañ la ne defal direct ci Yàlla, loolu lañ la wax, defal direct. Loolu nag tey la Sénégalais yi ba ñu dégg.
Soo leen nee dem leen ci Yàlla, ñu ne non, ñun mënuñoo dem, il faut ñu jaar fii kii. Mais pourquoi mënoo dem yow? Sénégal boo nee man damaa bëgg a mel ni diw, ñu ne ñu xoole da ngaa yabaate, da ngaa yabaate yow diw kenn daa mën a mel ni moom. Lu tax diw kenn mënul mel ni moom? Lu tax? Te diw moomu ñuy wax kenn mënul mel ni moom, moom dafa góor góorlu ba mel ni mel, jéem a fekk yonent bi direct. Am na benn xissa bu ñuy nettali, nee na Alaaji Malik nee na yawmal xiyaam bu ñëpp dekkee, déglu leen de, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci kawam kanam, Aboubacar topp ko, Umar topp ko, Ousmane topp ko, Ali topp ko, mu ne man Malik ma topp ko. Mais loolu yitte la, loolu fit la, loolu jom la, loolu diine la. Mooy nga fexe ñooñu ni ñu def ba baax. Wala Yàlla bi mu bëggee yonent bi baax sallallahu alayhi wa sallam, bi Yàlla bëggee mu baax, limal yonent yi ñu nekk 25 yonent ci Alquran. Yàlla joxoñ leen ni ko gis nga ñële ma la wan, ulaika allazina hada Allah, ñee laa jubal, fa bi hudahum iqtadi. Waaw, aaya bu doy waar a ngi nii. Cheikh Ouseymin nee na Yàlla bi mu ne yonent bi gis nga ñee laa baaxal, yemul foofu, da ko ne fa bi hudahum, waxu ko fa bihim, da ko ne ñoom nañu fexe ba baax, la leen baaxaloon fexeel loolu baaxal, waxul ko baaxal ci ñoom, maanaam waxu ko topp leen, dane ko toppal ñoom mbaax gi ñu toppoon. Fa bi hudaahum la ko wax, iqtadi, ñoom la taxoon ñu baax, li taxoon Moussa baax, li taxoon Ibrahima baax, li taxoon Nuux baax, yonent yooyu ma la wan li taxoon ñu baax, toppal loolu pour nga baax. Bi Yàlla joxoñee yonent bi, yonent yi ne ko toppal ñii pour nga baax, ñun Yàlla daf ñoo joxoñ yonent bi nañu, ñun bi ñu Yàlla joxoñee yonent bi lu mu ñu wax? Wa in tutii'uuhu tahtadu. Allahu akbar. Su ngeen ko toppee rek daal di jub, jeex na, xalaas. Yàlla waxul su ngeen ko toppee après mu paas leen Babacar, Babacar paas leen Omar, Omar paas leen Ousmane, Ousmane moom après paas leen Ali, Ali paas leen Bilal, Bilal paas leen Ousseynou, Ousseynou paas leen Hamza, Hamza paas leen, yi paasante jëm fan, mel ne match de football. Da nga naan bërëb dem ci Yàlla direct, jarul interprète, jarul wii, jëgal direct yow jullit nga dem ci Yàlla. Ñun ñi toog fi yëpp, ku yeggul ci Yàlla yow la, ku yeggul ci Yàlla maanaam ku yaafuus ci yoon wi ba ñu raw la yow la. Dañoo tëj bunt bi ne kenn du fi jaar, wala ñële lan lañ defoon ba ñoom am li ñu am, loolu dañ ko fee jële. Du julli la woon, koor la woon, def yu baax yi, naafila guddi, woor, jàng alquran, jéem a jël seeni cër laggal ko ci jaamu Yàlla, loolu dafay jóge. Waaw, pourquoi? Kon lu tax ñu nangu ñun ñoo ñu raw ñu, te pourtant ci diine rek lañ ko nangu. Même buñ tegoon léegi ginaar, Yàlla nag bu muy benn nag, te saal bi yëpp jaamu jumaa ji yëpp nag fees del, ñu teg benn ginaar ne gaa yi raxasu leen te barkeelu. Da nga ciy gis Ousmane Faye moom benn pooj lay jël taxaw nee, Daouda Thior jël benn pooj. Ah, gis nga kenn du nangu ku la ci ëppale. Lu tax? Ah waaw, léegi bu dee jaamu Yàlla nag, sëriñ bi tëdd, yow ngay nelaw, sëriñ bi di jaamu Yàlla ba pare nga koy incha Allah fasaale ma de, yaa ngi nelaw, moom mi ngi jaamu Yàlla. Allahu akbar. Xoola saxaaba yi, saxaaba yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla ne yaa ayyuhal muzammil qum, est-ce que dafa bàyyi saxaaba yi tëdd? Ca fin wu aaya, ca suratu muzammil, fin wu aaya lan la Yàlla wax? Ah, hafiz yaa ngoog de. Ca fin wu aaya yaa ngi dégg Yàlla naan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am na benn mbooloo ci jullit yi dañuy taxaw guddi ànd ak yow di julli. Yaa ngi sa kër de, mais ñoom tamit ñoo ngi seen biir néeg di julli.
Suñu jullee ba pare dañuy jàng alquran. Kon mbir mi du yonent bi kese. Sahaaba yi dañoo xool yonent bi li muy def, ñu jéem a def loolu. Ñun nag fii ku nekk rek di fasaale fasaale di loolu. Te bu lekk gi jotee doo ne fasaale, bu ñuy séddale xaalis bi doo ne fasaale, wala da ngay jóg taxaw ñu ne diw nga ne présent, ñu jox la nga ne waaw ñaata lañ la jox yow, mbaa ëppul mbaa manqué wul, waaw nga contrôlé ko. Léegi jaamu yàlla bi nag, kon nañu bàyyi xel bu baax ne mbir mi kenn dëju ko ba pare, mbir mi encore kenn jagleelu ko ay. Da ngay dégg ñu ne jagleel la ci biir jagleel, jag maa jagleel, da ngay dégg ñu ne waa ji am na 50 jabar, ñu ne ah, ñu ne moom lañ ko jagleel la. Fan lañ ko wax? Ça loolu mooy suñu problème yi Sénégal. Waaw, léegi dégg waa ji rek, gars yi dañuy wax rek, soo nee fu ñu ko bind ñu ne Baye Mbaye, Baye Mbaye fekk na ko, Baye Mbaye ak Baye Ngagne ak Baye Demba ak Baye Samba. Waaw, biñ ko koy wax Baye Ngagne fekke na ko, bi Jibril ñëwee Baye moo doon fa woon toog. Sénégal yi Jibril. Waaw, keroog bi gaa yi di julli, man dama ko laaj ne ko waa yow doo julli, ñi lu tax doo julli? Mu ne lu tax ñuy julli? Mu ne ah man de damaa jaaxle, dinañ ne yàlla, mu ne dañuy julli pour dugg àjjana. Mu ne waaw. Mu ne ko lii lan la? Mu ne ko lii de caabi la. Mu ubbi, mu ne ko lii la? Mu ne ko àjjana. Mu ne ko du lii la, moo ngi nii, man damaa yor caabi ji. Waaw, xoolal léegi loolu bu ñu ko waxee ñoo xam ne amuñu xel, amuñu xel, ñu ne leen ñoom ñoo yor caabi àjjana, ñi dul julli ñoo yor caabi àjjana, te yàlla ne ku dul julli du dugg àjjana. Ban mooy dëgg? Wala alquran yàlla wax fi loolu? Ah, maa salakakum fi saqar fa xalafa min baadihim xalafun ada'u salaa wa tabaw fa sawfa yalqawna ghayyan. Xam ngeen ñi dul julli fa la leen yàlla yóbbu? Ci benn kondi, benn mbalka boo xam ne bu ñu lakkee waa safara ba deret jeeg dëtt yi génn seen yaram yi, fi ñu koy dajale foofu la yàlla di leen réclamer, dajale leen foofu ñoom ñu dul woon julli. Fa sawfa yalqawna xayyan la yàlla wax, foofu laa leen di naanloo. Illa man taaba, gis nga lu dul ko tuub delluwaat di julli. Xanaa am ne julli moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi. Assalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Ñu ne waa ñu ne caabi jaa ngi nii, caabi ji da maa ko yor, maa yor caabi ji. Loo yor? Man caabi? Caabi aljanna. Caabi aljanna ñu ne Sénégal ñëw na Sénégal, caabi aljanna ñëw na Sénégal. Sénégal moom lépp ñëw na fi. Am ngeen ndoxum zam-zam, am ngeen Kaaba, am ngeen Arafat, am ngeen Jibril, am ngeen aljanna, am ngeen yatu Moussa, moo ngi fii Gunaas. Ah waaw, yatu Moussa moo ngi Gunaas. Am ngeen lan lu ne, waaw, am ngeen asaabul kahfi, lu ne Sénégal am nañ. Ah, am nañ hajarul aswad, am nañu mahdi. Moom kay loo xalaat rek am nañ ko, ñun am nañ loo xalaat rek, lépp loo yàlla doon wax rek ñun am nañ ko, moo ngi nii toog. Te nag yooyu yëpp ñu am nag, ma anzalallahu biha min sultaan. Doo wax kenn luy dalil alquran ba mu ne déedéet, da nga naan Baye Mbaye, Baye Moodu, Baye Demba. Waaw, bi Jibril li ñëw Baye Mbaye fekke na ko, bi Baye Moodu biñ ko yàlla di yónni Ngañ fekke na ko, Demba fekke na ko, fii la woon ci pàkk bee diwa ngi ne woon toog fekke na ko. Loolu day diine, duñ bàyyi caaxaan. Dama ne nañ leen bàyyi caaxaan, nañ leen dem jaamu ji yàlla, loolu mooy dëgg. Ku jaamul yàlla perte. Gis nga caaxaan yi ci mbedd mi, ku ko déglu ba ñu nax la ba nga dee, ñu jëlee la ci sa kër, dugal la ci morgue bi, ah ñëw préparé la, sang la, sang la, jullee la, yóbbu ba ci ba am bàmmeel yi, ñu gas ba mu xóot, ñu suul la rek, yow mbir mi leer, nga màtt sa baaraam. Yawma ya'uddu zalimu, nga commencé màtt say loxo. Lan la waa ji wax? Yaa waylata laytani lam attaxis fulanan xalila. Way yàlla, su ma xamoon ma bañ a jàpp ci diw, wala diw la yàlla wax diw. Diw boobu nag xam ngeen lu tax yàlla adressé wu ko benn noonu?
Le monde s'appelle diw. Diw, ñun ñëpp diw lañ tudd, ñun ñëpp diw. Soo ma bëggee adressé benn, da nga naan diw, diw mi tafsir ca jàkka ja, diw, ñëpp xam ne man la. Wala jeex na. Moo tax Yàlla ne fulaan xalila, aka nekkoon jàppuma diw mu nekk sama xarit. Ibadallah, mbokk yi, kon tey bokk na ci li ñuy jàng mooy du'aa'u gayrullah, ñaan ku dul Yàlla wala woo ku dul Yàlla. Mi ngi dund, dafa dee. Ki ñuy woo wala ñu koy ñaan, loolu bokkaale la, muharramun fala yaxillu abadan. Bokkaale la, mais dafa haram. Ak nag nuñ ko mën a tuddee, soo ne waa ji yow da ngay bokkaale, mu ne la non, man soo gisee ma jàpp ci kii, kii moom la mu def, ku la wax lu mu def, ku la xam ne lu mu def. Yow, ñun ñi ñuy tagg fii di yuuxu naan ñoo def lii, def lii, daa lii, kan moo leen ne loolu Yàlla nangu na ko? Kan moo leen ne ñooñu ñu ngi aljanna? Xanaa déggu leen yonent bi ne rubba qabrin yukaf wa saahibul qabr fi naar. Bëri na bàmmeel bu ñuy wër di ko ziyaare, yonent bi nee na borom bàmmeel bi mu ngi safara. Nit ñi ñoo xamul, ñun ñoo fi rek, ñun ñoo rafet njort fii de. Naan waaw diw kay, soo ne woon sëñ nangam rek jaay na kooku mu ngi àjjana. Yow mi ne mu ngi àjjana la, yow yan preuve nga am ne kii mu ngi àjjana? Foo ko jànge? Fan nga ko jànge? Ban buntu lañ la ubbil? Yow Yàlla dafa ñëw ci yow ne la dugal naa. Ah, loolu mooy suñu problème. Da ngay am rafet njort rek, ku baax ku dee ku ne ñu am ci moom njort ne kooku day dina dugg àjjana. Du dëgg de? Ah, voilà. Wala yeneen loolu la ko anta min ahlil janna. Abubakar mu ne ko labbayk, mu ne ko anta min ahlil janna. Yow de yaakaar naa ne di nga bokk ci waa àjjana. Allah. Abubakar ne ah, mu ne waaw. Mu ne ko sama tànk ndeyjoor bi bu duggee, càmmoñ bi duggagul, wóolooguma, xanaa ma dugg. Yàlla waxoon na Moussa, yaa Moussa, laa taaman makri hatta tara nafsaka fil janna. Moussa, bul wóolu sa bopp de, lu dul nga gis sa bopp ci biir aljana, nga geestu gis sa bopp yaa nga aljana, nga doog a wóolu nag, nga yëkkati sa loxo nag di jubile nag, naan yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Ñaareel bi ñuy jàng mooy laa yuminu abdun hatta yuqina anna ma araadahu Allahu lahu min xayrin aw sarrin laa yastatiu ahadun daf'ahu wala taxwiluhu bi xaalin min al axwaal. Lii mooy yaqiin, lii mooy kóolute, lii mooy lu leer. Kenn ci yéen ngëm Yàllaam du mën a mat. Laa yu'min la yonent bi wax. Kenn ci yéen ngëm Yàllaam du mën a mat. Jaam bi ba mu am kóolute, mu am yaqiin bu leer ne li Yàlla bëgg ci moom lu baax la wala lu bon, kenn mënu koo défendre, kenn mënu koo changer ak lu mun a xew. Li Yàlla wax ci yow fii moom mooy am. Kenn mënu ko dindi, kenn, kenn abadan. Su Yàlla ne yow lii la, da ngay dee ci accident, da ngay dee ci accident, kenn mënu ko dindi. Yonent bi alayhi salaatu salaam toogoon na ba ci àgg, mu ne nitu safaraa ngi ñëw. Lii waa ju doy waar ñëw, rafet, baax, waaw, parce que am ci ñoom ñu commencé sikki sàkk, kii nu mel yonent naan safara. Bi ne pat, mu yoonam nekk. Mu toogaat ba suba, même heure, mu ne nitu safara mu ngi ñëw, même waa ji mu ñëwaat même heure. Léegi nag xam nga lan mooy problème? Naka la yonent bi di waxee kii safara la jëm, te ñun ñu ngi koy gis ci jàkk ji guddeeg bëccëg, moo ngi ànd ak ñun. Suñuy jihaad moo ngi ànd ak ñun, bu ñuy julli moo ngi ànd ak ñun, bu ñuy woor moo ngi ànd ak ñun, te yonent bi wax ne kii safara la jëm. Ñu dem xare, ñu jam ko, jam-jam bi metti, mu jël jaasi bi mu yoroon rey boppam. Te yonent bi waxoon ñëw na wala ñëw? Kon ñun lépp lu Yàlla dogal ci ñun mooy li am, kenn mënu ko dindi. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu. Jeex na. Dara du nu dal lu dul lu Yàlla wax moo nuy dal. Loolu nga, loolu boo ko gëmee rek pare nga, noppalu nga. Doo fi toog naan su ma xamoon, su ma demoon fee, bu ma sangoo woon lii, bu ma takkoon deru bukki bi, bu ma laaloon lee, bu ma. Da ngay gis ku xëy suba, ku xëy suba Sénégal, boo xëyee suba da ngay gis benn maire buy dem ba caag rek mu taxaw, mu seen benn xale bu góor buy ñëw fee mu taxaw.
Xam ngeen lu tax mu taxaw? Nee na du dajee góor fajar, du ma dajee góor fajar. Nga gis paa buy dem ba càgg taxaw. Papa lan la? Mu ne ku jigéen kee di ñëw, man du ma dajee jigéen fajar. Ñooñu ñañ bàyyi seen kër yi. Ku jigéen bi kan la bàyyi ci kaw la? Ah, kan la fanaanoo? Paa bi kan la fanaanoo? Dañu nga ne doo dajee ak moom. Loolu est-ce que xel lan moo tax? Parce que bidaa, parce que aada. Boo dajee góor, booy jaay, boo dajee góor du jar. Bu dee góor nga, boo dajee jigéen du jar. Mu jaral la nga bañ a xëy. Soo gëmoon sa pas-pas bu wér ne yow li Yàlla bind ci sa jëbi tey jii moom ngay am, jeex na. Su Yàlla nee doo am, doo am. Bi Yonent bi di jàngal Ibnu Mas'ud wala Ibnu Abbas hadis ba, da ko ne: "Waalam anna al umma law ijtamaat ala shay." Xamal xeet bi yëpp buñ dajale woon ci benn mbir, bëgg laa dimbali ci mbir moo xam ne Yàlla nee na du nekk, du nekk. Xamal xeet bi yëpp bu ñu àndoon bëgg laa xañ lu la Yàlla jox, kenn mun la koo tere am. Ba pare pour nga am kóolute, sallallahu alayhi wa sallam mu ne saxaaba bi: "Jaffati suhuf wa rufi al qalam." Feuille bi ko Yàlla doon bind fendi na, bic bi Yàlla doon bind yëkkati na ko ba pare, jeex na, Yàlla dootul bindaat. Ku Yàlla bindoon ci azal ne yow da ngay texe, da ngay texe. Ku Yàlla bindoon ne da ngay texee, da ngay texee di, jeex na, terminé. Kon nag li fi nekk mooy kenn ku nekk dëgëral pas-pasam, am kóolute ci boroomam. Am kóolute ci lan? Hatta yuqina, ba jaam bi gëm, wóolu, anna ma arada Allahu lahu min xayrin, li la Yàlla bëggal ci lu baax, kenn mënu koo téye. Bu àdduna bi yëpp àndoon bëgg laa xañ lu baax la li nga war a am, da nga koy am wala doo ko am. Su àdduna bi yëpp, mu ne ko min sharrin encore, su àdduna bi yëpp àndoon ne dañ lay lor wala Yàlla bëgg laa lor, kenn mënu ko téye. Maa yaftahu Llahu linnaasi min rahma fala mumsika la, wa maa yumsik fala mursila la. Su Yàlla ubbee yërmandeem ne asamaan demal, kenn mënu koo téye. Su Yàlla téye, kenn mënu koo indi. Li mooy pas-pas bu leer. Soo amee, xamal Yàlla la. Soo ñàkkee, xamal ne. Soo wéree, xamal ne. Soo feebaree, xamal ne. Lu la dal, xamal ci Yàlla la bàyyi ko. Yow defal li nga war a def, nga bàyyi sa bopp ak borom. Waaye bu fekkee li ma dal sama ndomb bi ma fàtte la, te xamoon naa ne bi ma demee takkuma ko. Ba li ma dal, xamoon naa ne diw bi ma dajeeg moom, xamoon naa ne bi ma lekkee li ma jox, xamoon naa ne bi ma xoolee, xamoon naa ne, xamoon naa ne, xamoon naa ne ba kañ? Jullit pas-pasam dafay wér ci Yàlla. Dangay am ci Yàlla kóolute. Léegi nag fii la sunu problème nekk, mooy wóolu Yàlla. Ñun gëm nañu Yàlla de, am nañ imaan, mais wóoluwuñ ko. Benn borom xam-xam nee na da ngeen di dugg ci avion, am na Boeing yoo xamante ne comme lu julli si vendredi, lu toll noonu la Boeing bi di yóbbu. Dégg ngeen de, vendredi, ah, li julli si lu toll noonu la Boeing bi di yóbbu. Ñooñu ñëpp à peu près, bu ñu doon à peu près fii ñuy julli vendredi ñaata la, ñaata la ñuy wax? 300 personnes. Ok, 300 personnes yëpp ci biir Boeing, benn nit lañ jox seen bakkan, benn nit. Mooy kan? Ah non, du pilote bi de, commandant de bord moom lañ jox lépp, parce que commandant, pilote yi commandant bi la ñuy déglu. Xoolal, ñoom ñëpp kenn lañ wóolu. Waaw, bu waxee attention, nous sommes au place que ceinture yi gars yi commencé, bu dee oxygène gars yi commencé, bu dee fay leen portable yi gars yi fay, ñëpp kenn la ñuy déglu, kooku lañ wóolu. Ah, ñun ñëpp nag ñu nekk ci benn avion wu àdduna, avion wu àdduna ñaata nit ñoo ci nekk? Ah, ñaata milliards? 7 milliards. Yàlla yor 7 milliards yooyu, wóoluwuñ ko. Dégg loolu moo wax 300 personnes yooyu, ñoom dañoo wóolu commandant de bord bi. Ah, 1 milliard bi ci avion wu Yàlla bi, 1 milliard, 7 milliards yooyu Yàlla yor leen de, Nekk wóorul de. Yow ana Samba, woy yaa Samba, ñoo ngi waaj a dee, ñëwal. Fa iza rakibu fil fulka da'u llaha mukhlisina fa lamma najjahum ila al barri. Allahu akbar. Suñu borom nee na fa iza hum yushrikun. Ñu nekkee ci avion bi, affaire bi rëngi rëngi rëtëtëtëtë, ku nekk nga gis toog ci ruq naan ya Allah, ya rabbi, ya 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 ya. Yàlla nee na ba ma téye avion bi, wàcce ko ba ci suuf, mu daal di wàcc, ñu ubbi bunt yi, ñoom ñëpp ñu rëcc. Nga gis ku ne sur të të, mais le commandant là, il est très fort là. Nga nekk ne moom ne bu doon du sëñ diw, ñu ñëpp dañuy dee. Moom moo téye woon avion bi ci kaw asamaan si. Bi ma ko woowee rek, dama ko gis mu taxaw téye avion bi. Am na ñoo xam ne ñoom loolu la ñuy wax. Am na benn waaye bu dëkkoon ak ñoom mbay, benn sëriñ bu dëkkoon ak ñoom mbay bi, moom waa ji bi mu ko ne sëñ bi oto bi dafa kii rek, ma woo la rek ma gis la nga téye oto bi. Mu ne ko Yàlla def moom sëñ bi mu téye woon oto bee, mu téye woon oto taalibe bi, ah moom mu tukki, muy ñëwaat fii ci bies doore bi la tànk bi daggee. Oto bi day gaare ndeysaan, muy wàcc beneen oto fekk mu wàcc benn tànk bi rek, beneen oto ñëw rek mbëkk porte bi, tànk bi kepp, dagg tànk bi. Waaye léegi lu tax téyewuloon oto boobu moom? Gis nga Yàlla lu muy wane. Mbokk yi, ngeen ñëw ndax ñeneen ñi mën a dugg incha Allah. Ngeen ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Su ko defee ñaar yi la ñuy jël tey ci sunu njàng. Mu ne ak lu mën a xew rek ci hadis ko. Wa maana hadis: ma asaabaka lam yakun li yuxtiak, wa ma axtaaka lam yakun li yusibak. Gis nga, ma asaabaka, li dal sa kaw, li dal sa kaw, munoo woon fexe ba du dal sa kaw, munoo fexe, amoo rëccukaay, parce que Yàlla moo ko programme ci yow, dañ ne dafa war a ñëw. Li dal sa kaw nga xam ne daf laa mas, danga ko mbas, mooy kenn mënul woon fexe ba mu dal la, ak nag bu ñëpp àndoon kenn mënu ci dara. Kon jeex na. Li nga am, xamal ne lii laa waroon am. Li ma ñàkk, xamal ne waruma koo am. Jeex na, nga noppalu. Mais suñu problème mooy non, affaire bi aw ma ko, non, fal force la ma koy am. Ñu ne la nooy def, demal ci guy yu ñuul ya, bu la paa jogoy juuf wala jogoy seen sange, terminé. Sànq ndeysaan, tey dama xaw a yéemu tuuti. Xam naa ne su ma waxee lii sax, kii dina déglu dars bi, dina xam ne moom laay wax. Naa ñu ngi koy enregistré, da xam naa ne dañ koy envoyé waat, waaye ala kulli haal ma wax ko rek ndax moom mu jàng ci. Benn boy daf maa woo, mu ne ma sama benn mère daal dafa ne naa ko booleeg sama maam séeréer, te damay ragal su ma ko booleeg ñooñu dafay bokkaale ci, te ñooñu loolu la ñuy def. Ma bëgg ma jox la, ma jox ko sa numéro, mu woo la, nga woo ko, waxtaan ak moom, orienté ko. Ma ne ko alhamdulilah. Ma jéggi ay minute, mu woo ma. Fi ma yëgee ne daa am mbetteel, parce que moom dafa yaakaar ne maa ngi ci village yi, ci ruq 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 ruqaat séeréer yi. Ma ne ko maa ngi stade Amadou Barry. Mu ne ah, ma xam ne découragé na quoi. Su ma ko ne woon maa ngi Fimela wala maa ngi Sibassor, mu ne kon day naan alhamdulilah, ah, wala maa ngi Njogoloor, kon day ne ci terminé. Waaye ndeysaan, ma ne ko maa ngi stade Amadou Barry rek, ma yëg, mu ne ma fan nga ne stade. Ma yëg ne découragé na quoi, ndeysaan. Loolu mooy suñu problème. Wala ñu jël suñu mbir jox Yàlla. La ilaha illallah, duñ ko def. Dañuy jël suñu mbir jox nit. Vendredi bële passé ci kaw, yaakaar naa nettali woon naa leen xisa xale bu jigéen bi. Bi mu jëlee problème am chaque jour di ko wax yaayam, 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 ba yaay ji di waaj a dee, yaay ji ne ko sa problème bi léegi wax ko Yàlla. Un mois la ko wax Yàlla, Yàlla réglé ko. Tey loolu laa doon dégluwaat benn cheikh muy xutba, mu Benn chauffeur taxi la dajeel, chauffeur taxi bi ne ko: sëriñ bi, man daal vraiment dama dund gi bëggatuma ci dara. Pourquoi? Mu ne ko aw ma doom, te nangami at sëy naa aw ma doom. Mu ne ko loolu mooy sa problème? Mu ne waaw. Mu ne am ana sa portable? Mu ne aw ma portable. Mu ne boo amoon portable nag ngay jokkoog waa asamaan ni ngay jokkoog nit ñi, léegi mu réglé wu. Waaye ñu ne ko lan? Mu ne ko boo amoon portable, xam nga ñun ñëpp dañuy jokkoo. Su ma bëggee jokkoo kenn ci lu may def? Damay ko woo ci numéro. Est-ce que yow woo nga numéro Yàlla? Sa problème bii ngay wax nii, est-ce que woo nga Yàlla? Lan mooy numéro téléphone Yàlla? Yaa rab, yaa rab, yaa rab, mu ne la labbayka ya abdi wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni ujibu da'wata da'i iza bi sart iza daani. Ma Yàlla ne soo ma woowee ma wuyu la. Boo woowee Yàlla rek ngay woo ndongo yeeg di woo sa morom, wala ngay woo pettaaw yi, wala ngay woo xaaw yi, Yàlla du la wuyu. Waaye boo ko woowee mu wuyu la. Yàlla moo ne ku ma woo ma wuyu la. Amma yujibul mudtar iza daa wa yaksifu suu. Yàlla nee na ku am problème soo ma woowee ma wuyu la. Léegi nag yow nga am problème ba nga woo Yàlla, nga dem ci benn waaye naan ko waaw man kay ndomb bi musalaatu laa bëgg. Waaw, ndomba dañ dëpp ki, dañ dëpp ki. Wala nga ne lappetaake, ah min faalaami ko lappeta. Sa waɗi ko foɗɗa lappeede a lappete. Ah, sa waɗi ko fota lappeede a lappete ha keeji ɗi fota. Ɗum kay sa yiɗi faama ɗum. Mi lappetaake, e ko haɓɓumi ko mi lappetaake. Waaji gooto o wino mi haɓɓi lappetaake, waaji o wimo kono a haɓɓaani daasetaake, o jagge koyngal ngal o daasi mo. Kon inchallah mbokk jullit yi, ñaari aaya yi la ñuy jël, ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaya yi inchallah. Wala tad'u min dunillahi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تدع من دون الله، ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله، وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Barakallahu fiik. Jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla fayal ñu la yiw. Suñu Borom ne wala tad'u, bul woo, bul ñaan, bul jaamu. Wala tad'u, nga la waay, lii leer na de wala? Wala tad'u, bul woo. Kan la Yàlla di waxal? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan la Yàlla di waxal? Jullit bi. Kan la Yàlla di waxal? Ñun. Wala tad'u, bul woo, bul ñaan, bul yaakaar, bul wóolu.
Min dunillahi, keneen ku dul Yàlla. Gis nga, Yàlla rek, wool Yàlla. Waa ji moom kan lay woo? Day ñëw sax ne la ñaanal ma. Waxu la may ma de, la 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 wax? Ñaanal ma. Kan la bëgg nga ñaanal ko? Waaw, léegi lu tax yow moom ni muy def bay ñaan Yàlla di ko may, lu tax yow mënoo dem ñaan Yàlla? Parce que dañ ñoo nax. Pourquoi ñu nangu ñii ñooy ñaan ñu leen di may, ñun ñi duñ buñ ñaanee duñ ñu may, ba ñu dem naan ñaanal leen ñu? Mais fii mooy problème bi. Waa ji lan la def ba moom ba mu ñaanee ñu may ko? Yow lu tax gëmoo ne boo ñaanee ñu may la? Lu tax? Waa ji daal moo baax, moo sell, moo set, moo tax yow da ngay jël oto dem ay dëkki dëkk, yor malet xaalis bu bëri bëri, nga ñëw ne ko waaw, damaa bëgg nga ñaanal ma. Waaye léegi waxal la ñaata laa lay jox. Kon kay léegi nekkatul ñaan. Normalement boo demoon nga ñaanlu, nga fay 200 000, 300 000, 500 000, 1 million, waa ji ñaanal la, nga toog gisoo yëf yi, noo war a def? Ah, dangaa war a ñëw ne ko xàmme nga ma, maa fi ñëw nag ma ñaanal, mais affaire bi kii ma ñaata laa la joxoon? Oui, voilà. Ah, comme nee na ñaanal nga kay, da nga koo fay mu ñaan moom boobu bu la gis nga fii. Moo tax léegi ñu ak bëri ay ñaankat. Da ngay dégg kii nee na man damay ñaanlu, man moom sama ñaan. Te nag xoolal ndeysaan, Sénégal boo bëggee am xaalis, boo ubbi woon léegi benn cabine rek léegi nga am xaalis, parce que problème yi ngay wax boo ñëwee rek naan ku bëgg a tukki maa ci gaaw, ku bëgg visa maa ci gaaw, ah ku nekk nii, ah waaw, man kay sama doom yi laa bëggoon, ah ñu sëy, ñu am jëkkër, am naa ñeenti doom yu jigéen, nga ne man kay sama doom bi jàng na ba pare, am na bac, waaw bëgg rek. Léegi nag ñoom 300 personnes ngay jël par jour, nga leen di inscrire, ñuy jënd ticket, ticket 10 000 ñaata la?
300 par jour.
Léegi ba pare ticket bi rek la de, waa ji fayagul, nga ñëw mu ne la non, man 100 000 laay ñaanee. Nga yow mu ne non, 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 fi amul kii, 100 000 la ñuy ñaanee. Nga génne 100 000 teg, perte nga 110 000. Nga xam ne loo xam ne amoon nga ci sijaada bu bees tàq, nga njàpp wala nga sangu, nga dugg ci ruq, nga kabar, rukkoo, sujjóot, ñaan Yàlla, yëf yi rek. 100 000, 10 000, 110 000, ne la yàqu. 300 personnes yi, ku nekk 100 000 ñaata la? Ku nekk 100 000 ñaata la? Loolu moo tax 3 jours nga gis waa ji jënd 4x4, 5 jours mu jënd R plus. Diw moom fii gisoo gars yi ni ñu koy ràññee. Da ngeen defee ne ñu koy ràññee seen aajo dafa faj. Koo ci gis dara, man dem naa ba sonn gisuma dara, kii waxul benn dëkk, looy gisee dara? Te ñooñu ñoo ci ëpp nag. Dañu mooy tëndiku suñu digganteeg Yàlla dara doxu fi. Suñu diggante ñun ak Yàlla dara doxu fi. Amul rideau bu ñu tëj, du bunt bu ñu tëj. Xam ngeen lan moo fi jot, lan moo fi nekk suñu digganteeg Yàlla? Yaa rab, yaa rab, yaa rab, mu ne labbayka yaa abdi. Yàlla. Léegi nag boo xamul Yàlla, Yàlla daf la ne bul woo, wala tad'u, wala lii du Alxuraan, min dunillahi, bul woo keneen ku dul Yàlla. Xoolal lu mu ci teg, mu ne maa laa yanfa'uka wala yadur, koo xam ne du la jëriñ du la lor, munul tus, yaa moom yéen a yem. Day lekk-lekk baasa salte ne la xaar ma ñëw, balaa mu lay jël audience dana ne ñëw wala doo ñëw, loo soxla. Waaw, naan ni raxasoog saabu nag bu pare nag loolu ko faale daa ko tori daa. Waaw, loo soxla nga naan ko man kay temps yi ma am benn demande bu ma def, damaa bëgg rek liggéey. Mu ne la 100 000 la, doo wax xool, da ngay génne joxe. 200 000 la, ngay génne joxe. 300 000 la, nga génne joxe. 1 million la, nga génne joxe. 1 million kay nit mën na ci def taaba taaba. 1 million mënoo cee liggéey. Ah, 300 personnes, 1 million par jour, ñaata? Moo tax li gën a gaaw am xaalis tey moo nga nekk sëriñ. Sëriñ sa ngay ñaanalaat ci ti tak tey. Man de bu ma nekkoon ñaankat, li may woo par jour ñaan, wallahi tekki na. Li may woo par jour ci Sénégal ak biti Sénégal par jour, wallahi musuma xëy suba te lu ëpp 20 personnes woowuñu ma. Sëñ bi ñaanal ñu, man dama la kii, dama la soxla, kii seede la. Te dañuy ñëw comme ay robinet.
Mais boo ñëwee ñu delloo la ci Yàlla, nga am na ñoo xam dañuy découragé. Waaw, il faut ñu génne seen xel yi bokkaale, il faut ñu xam ne sa diggante Yàlla dara doxu fi, yow la rek, yow yaa am sa bopp. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, boo rattaxalee sa diggante Yàlla, loo soxla di nga ko yem. Waaye boo nekkee ku tilim, ku salte, nangam nangam, di takk ay gàllaaj, wóolu woo Yàlla, amoo imaan, sa xol bi leer nekku ci, nga am jafe-jafe. Yàlla nee na la bul woo ku dul man. Ba pare xoolal lu mu ci teg sax, maa laa yanfa'uka, du la jëriñ, wala yadurruka, du la lor. Kooku mënul la dara. Soo ko xamul woon du tere da ngay continuer di dund, ndax moom bi ngay judd moom da ko fekk. Sa programme mu dund ci moom la nekk. Booy dee, est-ce que da koy yëg? Ah, dañuy ñëw ne ko yow xam nga kooku doon ñëw fii, mu ne kan? Ñu ne ko kooku bëri ñëw fii rek, borom oto, mu ne kan, kan ci ku ñuul ki? Ñu ne dee na. Kañ la ne? Ñu ne ko bii. Nga dégg mu ne xanaa dafa feebaroon. Kon kay xam dara. Gars yi nañ leen jox suñu bopp Yàlla. Gars yi nañ leen wóolu Yàlla. Suñu xol yi nañ ci dugal Yàlla, nañ ci génne li ci nekk ñu dugal Yàlla, ñu essayé. May naa leen ba samedi bi di ñëw, ñun ñëpp nañ ko essayé. Suñu mbir yëpp day baax bi iznillahi tabaraka wa taala. Suñu borom nee na, gis nga boo jëlee keneen ku dul Yàlla nga koy woo, fa in faalta, boo ko defee, fa innaka izan min azalimin, da ngay bokk ci bokkaalekat yi, da ngay bokk ci tooñkat yi. Lan la Luqmaan waxoon doom bi? Inna shirka, mu ngi nii, fa in faalta fa innaka min azalimin, min al mushrikin. Saa yoo bàyyee Yàlla woo keneen, bokk nga ci bokkaalekat yi, bokk nga ci tooñkat yi. Ndax inna shirka la zulmun azim, bokkaale tooñ gu rëy la. Nga woo keneen ku dul Yàlla, tooñ gu rëy la. Loolu mooy yow Yàlla munoo dara, kii moo mën, te kooku Yàlla la yaakaar, kooku ngay wooyoo. Moom day woo Yàlla. Ah, léegi du ma woo Yàlla comme moom. Wala fi nee nañ li bar bëgg moom la mbëtt bëgg. Bul gëm, bul gëm mukk am na ku la gën a jege Yàlla, déedéet. Wallahi alazim, ku pare ci ñun dem ci Yàlla day dem, buntu bi tëjuwul. Waaye bu parewul dem ci Yàlla nag, àdduna téye ñu, bànneexi bakkan téye ñu, àdduna téye ñu, du ñu rëcc, te dañoo war a dem ci Yàlla tabaraka wa taala. Sunu borom nee na, wa in yamsaska Allahu bi durrin, gis nga man Yàlla su ma la tegee lor, fala kaashifa lahu illa hu, kenn mënu koo dindi ku dul man. Su ma la tegee lor, kenn mënu ko dindi ku dul man. Lii leerul. Léegi Yàlla teg la lor, ngay dem ci keneen, mu naan la reyal xar, reyal xar bu xonk, xar bu xonk. Mu ne la waaw, xar bu xonk. Nga ne ko kooku man mënu ma ko am. Mu ne man de mun naa ko am. Dégg nga, loolu la gars yi dóor martu, dañ lay woo. Waaw, béy bu juddu dimanche. Nga ni béy bu juddu fu ma koy gisee? Mu ne la mënoo ko am foofu. Foo nekk? Génne ko maa ngi Dakar. Mu ne la yónnee ma ko fii, yónnee ko Wari wala Orange Money, 300 000. Wala benn waay mu ne mbax ne bii demal nga jox ko ilimaan boo xamante ne du naafiq, du góor jigéen. Noo koy xam? Waa ji ñëw suñu kër yor 50 mbax ni imaam bu ma la wax, xaw ma imaam boobu fu nekk. Dama ko wër. C'est-à-dire yow yaakaar non, saa yi dañ leen di dof loo rek, nga gàddu bi di wër di dof dof lu fii. Heure bi waroon na laa fekk sa bureau ngay liggéey. Génn leen ci yii, leen nax. Yooyu mooy suñu problème tey, ñu ngi nii. Dañ lay génne la sarax boo xam ne ay xar benn couleur bu weex tàll, nga ne waaw, ñu ne bu juddu vendredi. Yow xar mi, xar yi def dara, da ngaa xam kañ lañ judd ak fu ñu dëkk ak fu ñu jóge. Xanaa déggu leen yonent Yàlla Moussa ca suratu Baqara, saar bi lu tax ñu te ko Baqara? Ibn Abbas nee na ba leen Yàlla ne rey leen benn nag rek, suñu yëloon nag rek rey day dem. Waaye ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa, ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa, ud'u lanaa, ndax innal baqara tashaabaha alaynaa wa inna in, foofu sax Ibn Abbas nee na bu ñu waxul woon insha Allah keroog ñu alko. Bu Ñu reyoon benn nag rek day doy, waaye comme dañoo al waaw wax ñu nu mel li waa ji doon wax keroog, may ma ndox, mu ne ndox bu sedd wala bu tàng. Soo waxee lii mu wax leneen, nga wax lii mu wax leneen, ba kañ? Noonu lañ def ak banu Israël. Ñun tamit loolu mooy suñu problème ndeysaan. Yàlla nee na bu ma leen tegee natt, wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Su ma la indilee xéewal kenn mënu ko arrêté. Allahu akbar. Su ma la indilee xéewal kenn mënu ko arrêté, su ma la tegee lor kenn mënu koo téye. Yusibu bihi man yasha min ibadihi. Yàlla nee na maa koy def ci sama jaam yi, ku ma neex rek ma indil la, ku ma neex ma teg la ay jafe-jafe. Wa huwa moom Yàlla alxafuur arrahim. Alxafuur mooy jéggale, arrahim mooy yërëm jullit ñi àllaaxira, rahmaanu dunia rahimul axira. Mbokk yi, loolu mooy dars tey. Ñoo ngi jublu jéggalu njuumte. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.